Bismillahirrahmanirrahim pangatin yo malike.
Bokki amateurs yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo jëm ci face to face en prélude du combat Zarko Sa Thiès le dimanche 15 juin 2025 à partir de 18h lay doon, en direct sur la 2STV et sur Albourakh TV. Albourakh Events di leen proposer un plateau explosif, un plateau d'excellence, jàkkaarloo bu amul fenn. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, doomu dangu war a jokkalante ay kàddu ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di jàkkaarloo ak Malaw Seras. Ibou Afia war a jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy jàkkaarloo ak Caatu Puyol. Fils de Tigre di jàkkaarloo ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Ci wàllu sponsor yi, Albourakh Events mi ngi ci ànd ak Sunubet, La Lonase, Sédiko, Chocolat Delia, Teflecha, Ginoeli, Port Autonome de Dakar, Jador ak Dibiteri Uba. Kon rendez-vous dimanche 15 juin 2025 en direct sur la 2STV et sur Albourakh TV. Albourakh ñëwati na, numéro 1 de l'événementiel. Ce sera un régal.
Alambajina Koryane fafo fake mujwa bayramye. Alambajina Koryane.
Albourakh Events.
Dëgg ma ki koy defal musique sax muy Baye Fall, nee naa la jaaxaluma.
Baye Fall de retour na.
Baye Fall bi ngeen Ada Fass di jéem a Siteu bu anti indi ko ci face à face bi, dese nañ ko. Dégg na li ma ko wax, nee naa ko dinaa la duma, dinaa la daan, incha Allah.
Duma daan ko yow.
Dëgg ma de, Baye Fall ak Siteu bu anti naa leen boole duma daan. Maa lay wax.
El Hadj Diouf, sa yaram tàng na de.
Dëgg ma de, nee naa la man maa lay wax, lamb ji du ma dugal sama lamb, du ma dugal sama loxo, ndam rek moo ci mujj, incha Allah.
Kon lamb ji da ngaa bëgg a wax ne yow El Hadj Diouf dañ cee dugal sa loxo bu baax a baax.
Siteu bu anti bu ñu nee prime, carte mémoire am dootul liir.
Nga ni?
Bu arbitre joxee coup d'envoi génn seen diggante, carte mémoire am dootul liir.
Foo teg loolu yow?
Parce que ki muy desanteel la xamul muy kan, moo tax ma ne ko bul daw da lay gaañ, Petit Lo da lay daan.
Mais état de forme bi ñu gis Petit Lo yor ko depuis sànq, ñu ngi koy gis muy baagante fii, mais état boobu doy na leen pour bëre Siteu bu anti?
Ako moo ñu doy, ako moo ñu doy. Da ko ñu la boy bu ndaw bi, boy bu ndaw bi dikk na. Yeey, Siteu bu anti am na problème.
Ah, kon bis bi am na fu mu toll waa Parcelles.
Ay, ki mooy boy bu ndaw bi, ay ay, ki mooy boy bu ndaw bi, Petit Lo. Eh, sikkal boy bu ndaw baa ngi. Baa ngi. Boy bu ndaw baa ngi.
Laa ilaaha illa
Kii mooy boy bu ndaw baa ngi.
Di ngeen daj.
Sax moo romb la Siteu ak Siteu bu anti am na problème, parce que boy bu ndaw bee ñëw.
Eh waay.
Waral dina daw.
Oh, may ma ko, waaw waaw. Dina ma rey. Waaye mbokk téléspectateurs yi, yéen ñi si fii ki nga fii ci Parcelles Unité 10, gis ngeen ki nga xamante ne nii mooy El Hadj Diouf la ñuy dagg yaramam. Yéen a ñuy suivre ci différentes plateformes, yéen a ngi fi am Kewel, Wassare ak Lutte TV.
Petit Lo mooy ñëw. Boy bu ndaw bi.
Albourakh.
Boy bu ndaw bee ñëw.
Waaw waaw.
Dégg ma de, Albourakh.
Mais dafa mel ni nag, kaay ma wax la nag, yaa ngi commencé attaqué benn waay Pimpi. Lu ko koy attaqué Pimpi?
Tokk bu ñorul la.
Lan la?
Tokk bu ñorul la. Pipi damaa lekk emb bi ne ko va faire pipi. Pipi, nee naa ko yow boo waxatee ci Balla Gaye 2 dama lay xataaw.
Yow lan nga yow?
Déggoo ma de, parce que tokk bu ñorul la, doof la, te xamuñu la dof bu mag a mag baa ngi nii di ñëw.
Pimpi mooy dof.
Déggoo ma de, ay dof ñu reconnaître lañ. Dof bi état bi reconnaître ngi nii, dof bi nga xam ne il parle français, l'anglais, l'allemand, mi ngi nii. Moo war a may ñoom bu ma ñëwee ñoom ñëpp dañuy puus. Bàyyi kuluna yaa ngi nii.
Moom yow.
Man maay seen baay, kuluna yëpp maay seen baay. Déggoo ma de, man maay intellectuel bi, intellectuel bi mooy bàyyi kuluna yi.
Mais dañoo gis nga dugg ci làmb El Hadj Diouf, est-ce que am nga licence?
Man sama lamb moo ko bëree, Malick Ngom président CNG reconnaître ko.
Dakar mor koo tër ci digg xarnu bi. Kon loolu nga ñu ne Diouf xarañ da koy indi.
Petit Lo dafa génne fecc bu bees
Diouf xarañ da koy indi.
Boo yow bu lu bu bees bi nga ci indi si combat boobu.
Da ko Gumba Cee Diouf xarañ da koy indi.
Gumba Cee
Xarañ da koy indi.
Nga ne ma.
Yow Gumba Cee Diouf xarañ da koy indi. Yow Gumba Cee Diouf xarañ da koy indi.
Waaye El Hadj Diouf dina ma rey tey, mais El Hadj Diouf kontaane naa la. Gars yi, gis ngeen ki nga xam ne mooy El Hadj Diouf. Ñëwal wuy El Hadj Nar. Mar. Ndeysaan mbokk yi, kontaane nañ leen bu baax a baax a baax yéen ñi.
Waaw, Petit Lo moom bu dee côté entraînement ñu suñu xel dal na si moom, parce que moom sportif la, bàyyi la niru. Waaw, léegi leen moo ko dese muy waa Parcelle. Waa Parcelle laay waxal quoi, waa Parcelle nañ génn doole ko quoi, parce que jot na ko mu am combat feesal stade bi ko may morom ni ñu koy defee, parce que ndaanaan la, waru Serigne Touba, champion la, day joxe, am na taaliba, yar na, baax na. Kon nañ génn doole ko, surtout combat bi nii dafa soxla mobilisation bu taxu, waaw.
Mais ndax xam ngeen adversaire bi ngeen di bëre?
Adversaire bu ñu bëreel jàmbaar la, champion la, Siteu bu andi. Waaw, moom jàmbaar la wax dëgg Yàlla, mais jàmbaar la neex a bëreel.
Mais xam ngeen luy daan Siteu bu andi?
Waaw, loolu liggéey nañ ko bu yàgg.
Lan moo koy daan?
Waaw, loolu mooy loolu lañ koy des sirru war a génn génn.
Secret la.
Waaw, loolu mooy loolu.
Mais gars yi war na wax nag dañoo namm sa gémm.
Waaw, mooy loolu, baa ma bàyyi gars yi wure.
Mais waroo xaar.
Gars yi ñëwuñu ma bàyyi ko. Xam lan la.
Aja ana. Nice guy. Ndeysaan. Mbacke Faye ngi noonu. Ndeysaan. Ma Ndiaye jëlee fa ndam, tey ngeen ñëw jël ko moom Petit Lo jël ki nga xamante ne ni mooy Siteu bu andi. Ndax xam ngeen kan mooy Siteu bu andi?
Da nga ne Baye Ndiaye ne Siteu bu andi ne Petit Lo, ñoom ñett ñëpp ku nekk da nga am sa catégorie bi ngay defee.
Lan mooy différence?
Kii mbëru simple la, mbëru mbapat la, mbëru lutte avec frappe la, mbëru MMA la. Yaa may dégg? Kii am na catégorie lamb yëpp, maanaam ponkal jaaxalu ko, wala xam nga ma la ndaama jaaxalu ko, njool jaaxalu ko, mën na bëree ku ko ne. Lamb ñu jëm, maanaam mënoo nat nit tànk bëree wu ak moom, ñoom ñaar ba kenn génn sa borom. Mais am nañ yaqin ak yëg-yëg boo xam ne ñun xam nañ Petit Lo moo mën Siteu bu andi aller ak retour fii ak fu ñu jëm. Booy bi dañ ko xam, booy bi nii.
Laay walaay.
Booy bii nii kii.
Booy bu ndaw.
Kii war nañu lu ne.
Mais ndax xam ko.
Kii lekk mbër rek la ñu wanul, lekk mbër te xoolal togg mbër ba mu ñor mu lekk ko.
Mais état de forme bi daan na Siteu bu andi.
Waaye du état de forme, esprit la. État d'esprit la, état de forme du dara, état d'esprit la. Demal demal bungal to gëm sa boo gëmu sa bopp di nga liggéey yow.
Mais gis ngeen Siteu bu andi?
Gis suñu bopp moo ñu gën a teye.
Gis ngeen Siteu bu andi dafa contact ba
Bu soobee Yàlla, incha Allah, ñun sa waay contact ak boo mbër bu contact nu muy bëree, kii contact na, def na lu ne. Bu soobee Yàlla dañuy ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, ñu ñëw defara ko bu cur fii ak fañ jëm ñoo ko mën.
Mais xeetu mobilisation bi ngeen di dégager nii actuellement?
Parcelle moo woote, Parcelle, Cambérène, Grand Médine, grand bi Cambérène la dëkk, man Parcelle laa dëkk. Gisoo ñoo mel ñoo dëkk benn koñ, mën nañoo añandoo, reerandoo, foowandoo. Fii Parcelle, sa xarit mooy sama xarit, sa gaañ mooy sama gaañ, ñun ñooy ànd si lépp sëf dem duus.
Góor a kaay, góor a yaa may leen di ku ne góor a kii kan la?
Waaw, kii mooy phénomène la, Parcelle la bokk, kii mooy lépp yow.
Macha Allah.
Doom Parcelle la.
Mais góor a tey nga ñëw wuy sa frère.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, xam nga, di julli si baay di ñaan, xam nga, julli bi ñu jóge ñuy baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, wax Yàlla jàmm, xam nga, incha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
Bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo jëm ci face to face en prélude du combat Zarko Sa Thiès le dimanche 15 juin 2025 à partir de 18h lay doon, en direct sur la 2STV et sur Albourakh TV. Albourakh Events di leen proposer un plateau explosif, un plateau d'excellence, jàkkaarloo bu amul fenn. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, doomu dangu war a jokkalante ay kàddu ak Youssou Ndour, Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo, Siteu bu Ngor di jàkkaarloo ak Malaw Seras, Ibou Afia war a jàkkaarloo ak Kirikou, Papa Bari Bari di jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Baba Jaxal mooy jàkkaarloo ak Caatu Puyol, Fils de Tigre di jàkkaarloo ak Boyka, Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Ci wàllu sponsor yi, Albourakh Events mi ngi ci ànd ak Sunubet, La Lonase, Sédiko, Chocolat Delia, Teflecha, Ginoeli, Port Autonome de Dakar, Jador ak Dibiterie Uba. Kon rendez-vous Dimanche 15 juin 2025, en direct sur la 2STV et sur Albourakh TV. Albourakh ñëwati na, numéro 1 de l'événementiel. Ce sera un régal.